La tam.
Loo wax Siteu bu Ngor?
Waaye du maa ñooñu ñëpp ngeen tudd, maa Thiat Daouda Fall la.
Ah non, defal naa bu la nangul jël ne bëriwut ak yow.
Dégg ma.
Bu nangut a bëri ak yow.
Bu lanu?
Bu nangut a bëri ak yow.
Waaw.
Noo def?
Dégg ma.
Su nangut a bëri ak yow si yow kii.
Man damaa sàqu bu bëre ak moom ba muy nangu bañ a bëre ak man wala mu bëgg a bëre ak man. Man sàqu ma bëre ak moom de.
Ah, ñëw.
Te man teguma ko saay, man teguma ko sama bët sax.
Ñëw fekk.
Waaw, pour l'instant, pour nga xam loolu noonu. Man ama neex laay bëreel. Thiat Daouda Fall, te Thiat Daouda Fall te laay mujjee wax si moom. Ama neex mi ngi fi amul combat, Lac Rose mi ngi fi amul combat, Zarko mi ngi fi amul combat. Waaw, ni ma jox si ponkal yooyu, si combat jàmbaar yooyu noonu. Yeneen booy yi ngeen di lim li ku ma si taj tañ ci arène nationale, wallaahi barki borom Tuubaa di nga lekk suuf. Du ma ak ñoom si dara, boo ko ma ak ñoom si dara, kon nag ma jox ñi nga xam ne war maa bën a bëre ak ñoom quoi.
Yow ak Siteu bu Ngor de combat bu neex la.
Waaw, Siteu bu Ngor la moo tax nangu naan ay du ma tëkk.
Du ma nag ñoo ngeen di wax nii.
Mais non.
Combat amateur bu neex, combat amateur bu neex la, combat xale la.
Li mu defagul defagoo ko, defal ndànk nag.
Na liggéey ba si kanam.
Non, yaa nga.
Waaw, maa ko ëpp ay victoire, maa ko gën a defet. Na liggéey ba si kanam quoi.
Moom Siteu bu Ngor.
Waaw, na liggéey, bu liggéeyee. Amaa yeneen deux combats, yeneen trois combats mu bëri.
Jaaxle naa, jaaxle naa, jaaxle naa trop. Léegi combat bi ngay bañ a dégg nag.
Waaw.
Sa diggante ak Fils de BM, dem gis naa tamit coow la bari.
Waaw.
Lan mooy problème bi ba nga nangu sax communiquer ci Fils de BM? Luy problème bi tamit?
Ah, yàgg yàgg bëri de juri leer la. reer juri de.
Yàgg boobu dara De.
Waaw, yàgg yàgg dañ non, yàgg yàgg dañuy bëri sax.
Ñoom ñii ñëpp ay xale la.
Si non, yàgg yàgg dañuy bëri.
Ku ci bañ ëllëg di nga nangu.
Waaw.
Fii na fii lan ko waxee nag.
Waaw.
Tey la lan? Tey la Yàgg bawul dara nan dem.
Yàgg yàgg dañuy bëri. Waaw.
Fils de BM, lan moo tax nangu woo communiquer ci moom? Keroog bi ñu la wooyee da nga ne promoteur yebewul, yebu la bari la lay wax Fils de BM. Lan moo tax nga foo teg loolu nga wax na da nga ko raw, da nga ko ëpp doole, da nga koo dàq bëri? Lan moo xew ba nangu woo bëri ak Fils de BM?
Xaadim.
Waaw.
Yaa may dégg?
Maa lay dégg.
Waaw, noonu noppal boppam.
Moom Fils de BM?
Waaw.
Ah, noppal boppam maanaam dégguma la de. Dégguma la de, nu muy noppale.
Waaw, da ngay bañ mu sonal boppam, bugg a toog di xaar ak yooyu noonu, du ma nag moom quoi.
Mais toog yow nag bi nga bëri daan fa léegi mi bëgg a yàgg, février la woon de.
Waaw.
Mars, avril, mai, juin, juillet.
Waaw.
Yàgg na booba léegi nag.
Waaw.
Est-ce que boo bëggee taxaw ne ñi laay bëreel te nangu ñu laa jël, est-ce que doo jël booy yi fi nekk rek?
Maa ngi si li ma war a nekk, muy entraînement.
Waaw.
Waaw, maa ngi si li ma war a nekk, man maa ngi si muy respecté entraînement, nekk si sama bopp. Waaw, lépp lu laaj làmb ji laaj ma def ko, lu làmb bëggul du ma ko def. Waaw, man maa ngi samay entraînement def li ma war a def quoi. Parce que am na yenn làmb yoo xamante ni wallaahi kenn sa warul nekk fii di ko wax parce que du taxaw. Waaw, bu fekkee day taxaw sax du jamono bii nii. Dama bëgg mu teel a, waaw, li gars yi naan yéex a nen nen teel a nen nen.
Mu ne.
Waaw, na teel a nen, noppal taatam, dem xool leneen quoi. Waaw, du man ak moom quoi.
Léegi ñi nga wax fii ñëpp bu la nangut a jël, muy Ama Neex, muy Zarko, muy Thiat Daouda Fall, ñooñu bu ne carrément duñ la jël, bañ la jël, léegi nan nga yow nan nga?
Waaw, man bu fekkoon mbalit bu ñëw ma bëre ak moom, bëri naa bu yàgg.
Mbalit.
Waaw, fekkoon mbalit bu ñëw man Kirikou ma bëre ak moom. Waaw, man Kirikou bëri naa bu yàgg. Waaw, mais tamit saa yi nañ am lu ñu wax si làmb quoi saa yi.
Ci làmb la nekk nii de.
Parce que ñun suñ ko bu ñu dëkkee Waaw, daf ma déglu, ñun suñ ko bu ñu dëkkee, gox bu ñu dëkkee.
Nekkul ci football de.
Waaw, dafa metti. Comme si saa yi di mu wax nii rek, man ba ma dalee bëre ba léegi maa ngi si ñaata combat? 11 combat. Waaw, nit musuma jëndal ba billet ba ma dalee bëre ba léegi. Te saa mu duggee arène nationale ñu xam ne dugg si naa, nit musuma jëndal ba billet. Waaw, si caméra laay waxee, télé laay waxee. Bu fekkee am na ko mos a jëndal ba billet, na ñëw taxaw ne mu Kirikou jëndal naa ko ba billet.
Mais est-ce que loolu nag nekkul nag?
Waaw, yaa ma Waaw, déglu ma.
Est-ce que yéen ngeen seeti?
Waaw, déglu ma, déglu ma. Musuñu maa jëlal car rapide bu 7500, musuñu ma kaa jëlal.
Te Am na autorité am pagaay.
Si ama dégg. Waaw.
Buun am ko Malika, foofu yëpp benn la.
Kër Massar wax dëgg yàlla benn autorité la fa am muy jàppale, muy Adama Sarr.
Adama Sarr.
Waaw.
Non, maa ngi fay dégg keneen.
Le maire Adama Sarr.
Yu moo ko ma maa ngi dégg yu moo.
Adama Sarr daal dégg naa gars yi di ko lii moom nee nañ des ci jàpp.
Waaw, yii moom mi ngi fa, mi ngi jàppale mbëri.
Voilà.
Waaw, mais man egseegul si man parce que sama ko passé dugg naa si gars yi bëri, dugg naa si autorité yi bëri.
Te gisoo si sa bopp daal.
Waaw, mais ñun ñu ngi sant yàlla bu baax.
Kii ko jox Pikine yow.
Man su ma tourné dinaa gis booy ñu ngi may jàppale si lépp, mais saa yi la message bi may lancé nii.
Mooy.
Waaw, le message bi may lancé nii dafa am solo quoi.
Mooy lan?
Bisimilah.
Waaw, gars yi nañu ñëw jàppale ñu, ñun mbëru côté bi, ñun Kër Massar, Malika, Yëmbal, Kër Massar bi noonu.
Waaw.
Benn baraak. Waaw, nañu gars yi ñëw taxaw, na autorités yi ñëw taxaw. Am na ay autorité am gars yi nga xam ne ñu ngi foofu mën nañoo jàppale, nañ ñëw jàppale. Comme li may wax rek, làmb léegi loolu rek, loo benn genre cercle la nii.
Waaw, bul la de.
Waaw, ku am tànk Dem, ku amul tànk doo dem.
dem. Xaar.
Waaw, ñun amuñu ku ñu waxal, ñun amuñu ku ñu waxal, ñu ñu war a waxal du ñu waxal.
Ah.
Amuñu ku ñuy waxal, amuñu ku ñuy jàppal tànk, amuñu ku ñuy communiquer.
Du leen waxal.
Te du ñu waxal, ñeneen ñi ñuy waxal.
C'est yàlla.
Mais ñun dañuy ñëw waxal ñu.
Muy ñan?
Waaw, parce que am ba gars yi ñoo xam ne ay mbër yu bëri génn nañ fi, dañoo am ñu leen jàppal tànk si làmb. Ñun nag lu ñu am si làmb, ñun kenn jàppal ñu tànk. Waaw, ñun lu ñu am si làmb ñoo ko fayatal suñu bopp. Waaw, kenn may ñoo ko, lu ñu am si làmb ñoo ko fayatal suñu bopp. Na autorités yi ñëw jàppale, na gars yi ñëw jàppale ñu quoi.
Loolu mooy l'essentiel bi quoi. Autorité yi nekk fi côté suñ zone boobu noonu, ñu ñëw jàppale ñu quoi. Waaw, ñun làmb la ñu am, làmb lañu yaakaar. Mbër yi duñ def dara li xam ne ñun lañ koy def. Te tamit gars yi nañu wax adversaire yi nga xam ne war nañoo bëre, ñu bëre, adversaire yi nga xam ne waruñoo bëre, ñu bëre.
Mais yow, ni ngay bëggee ay nit, ñooñu noonu lañ lay bañee. Ni lay proposé ngay bañ tamit. Ñooñu tamit ba ëllëg duñ
Man kan lañ ma proposé mu bañ?
Non, comme par exemple tey Khadim Anta mu ngi lay tuddal ay Siteu bu Ngor, ay Fils de BM, nga am nooy réagir.
Waaw, Siteu bu Ngor mos nañ ma ko wax ma ko.
Waaw.
Waaw, mais ki ngeen wax nii.
Waaw.
Fils de BM. Waaw, promoteur amul fit woo ma sax di ma ko wax. Comme li ma la ko waxoon foofu noonu.
Waaw.
Daanaka Waaw, parce que coow li mi ngi am, gaa yi ngi coow di coow di coow di coow.
noonu ngay waxaat. Coow yaa ngi bari de.
Waaw, promoteur musul woo wax ma ko.
Bari na lool.
Waaw, promoteur musul woo wax ma ko quoi.
Te en tout cas daal, vraiment Kirikou daal, en tout cas daal mbër amateur nga, amateur yi bëgg nañ nga bëre, te combat jàng la amateur yi bëgg ci yow.
Waaw, combat jànk laa bëgg, moom laa bëgg.
Waaw.
Promoteur yi ñëpp mooy dégg. Promoteur bu ma fay, ku ma war a fay.
Waaw.
Nga fay ma li ma war a fay, ma bëreel la.
Combat
Fayoo ma li ma war a fay, ma toog xaar. Waaw, fii Yàllaa ngi fépp. Yàlla nekkalu fi kenn, ñëpp la fi nekkal. Waaw, lépp li nga xam ne ñun suñu wërsëg la si làmb, dinañ ko am ñun.
Non, man fi ma d'accord mooy.
Waaw, ñun li ñu war a am si làmb yëpp.
Waaw.
Suñu borom bind na lépp teg. Li ñu war a am dañ koy am. Li ñu war a am duñ ko am.
Man fi ma d'accord kay fenn la, mooy Siteu bu Ngor bi nga bëgg a bañ te mënoo ko bañ, man foofu laa d'accord. Man loolu foofu mooy sama problème. Siteu bu Ngor mënul daan Naaru Sokaas, bëreeg ay Diop 2, ah, bëreeg ay Tafa Mbër, bëreeg ay champion, ñi daan ko mu daan ñi, nga ne carrément na liggéeyaat ba ci kanam, loolu moom man d'accord moom.
Man sama combat jàmbaar yëpp dama see génn.
Non, loolu Siteu bu Ngor moom bu ko promoteur bëggee, buñ la fayee da nga war a bëreeg moom.
sama combat bunt yëpp dama see génn.
Voilà.
Kala daan?
Siteu bu Ngor.
Jinne bu Ndaw.
Naaru Sokaas, Jinne bu Ndaw.
Fa la daan gën a ndaw.
Démb la ko daan arène nationale.
Ah, moom lañ jox victoire de.
Démb, non, moo ko daan.
Kay, moo lañ jox victoire kay.
Moo daan Jinne bu Ndaw. Moo daan Naaru Sokaas, daan Bébé Bismi, daan ay Caatu Rëbës, bëreeg fi ay champion daan leen.
Waaye na ponkal yi si kaw nañ ñëw. Man saa combat bi nga xamante ne mu duggee si arène nationale danañ Kirikou dañ koy rey. Combat yooyu laa bëgg. Waaw, ba ma jëlee Nana Fall ñëpp dina Kirikou du si génn.
Waaw.
Ma ñëw génn si. Léegi damaa bëgg ñu jox ma lu gën a pire loolu, lu gën a saf loolu noonu. Waaw, parce que yow li nga ñu lim ñii, ku ma si tànc arène nationale dama la fay suul.
Ci suul. Yàlla moo suul kenn.
Gas pa ba mu lii ma suul la si dem sama yoon.
Ah.
Combat jàng nañ ma jox si combat jàng yi.
Combat jàng yi, à part ñu wax nii, Boucar Ndour Pikine la la dugal, Pikine ko fa war a bëre?
Pikine.
Pikine nii, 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 nii.
Nii waaw.
Pikine nii, est-ce que am naa fa adversaire nii, nii, nii?
Ay waay Samba.
Lu tax amoo fa adversaire? Xanaa Pikine amul ay mbër?
Am na ay mbër.
Pikine ni mu toll yëpp mënoo fa am adversaire.
Am na ay mbër.
Man jaaxle naa.
Parce que damaa xam ne su ma waxee Boy Niang, ngeen ne ma damaa ëppal.
De, waaw, Boy Niang.
Su ma waxee Eumeu Sène, ngeen ne damaa ëppal.
Waaw, ñooñu.
Su ma waxee Ama Baldé, ngeen ne ma damaa ëppal.
Waaw. Léegi ñooñu rek ñoo fa nekk.
Man ñooñu laa war a bëral foofu.
Ah.
Ñooñu kese laa war a bëral foofu.
Ay waay Samba. Sox nekku fa. Soxal sa dugub. Téléphone ba. Daal vraiment Kirikou nag.
Soq deux ngay wax. Soq.
Non, sox bu mag, man sox bu mag laay wax. Sox mii nga am sox.
Waaw, na ñëw, sox bu ñëw.
Soq moom xanaa boo war a bëreeg soq moom da ngay wut yeneen ñaari mbër ñu ñëw taxaw rek nga nekk trois.
Tolloowuñ de.
Ah, Boucar.
Waaw.
Maa lay wax leen nag. Waaw, waa làmb.
Waaw.
Waa làmb.
Waaw.
Waaw, dañ maa réere quoi. Waaw, dañ maa xamagul. Dama ne.
Waaw.
Waaw, kuy contact ay ponkal. Kuy contact ay général Malika laa la wax.
Waaw.
Ah, yaa may dégg.
Contact bokkul ak bëri dóor de.
Waaw, dama ne la.
Waaw.
Kuy contact ay, da nga ne parce que damay indaale kenn. Ma ne la kuy contact ay ponkal. Waaw, fele fele boobu du la jaaxal quoi.
Kan mooy fele fele?
Boucar.
Waaw, kuy fele fele?
Waaw.
Waaw, maa lay wax leer
Léegi kuy jàpp jaan bu fal jin nga bëgg a wax.
Boucar.
Waaw.
Kuy fele fele?
Dinañ toog fii nii.
Ah, vraiment man.
Bu dul Sëriñ Tuubaa laa la watal, dinañ toog fii nii.